Fàttaliku lu bokk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, rawatina bis bi ko fi Yàlla indee, kenn ku dib jullit mënu koo bañ.
Yoon wu ñuy war a jaar ba mën a gañe Sëñ Tuubaa, gisaguma ko, seetlooguma ko.
Bokki jullit yi, ginnaaw bu nu sante sunu Borom subhanahu wa taala, julli ci yonentam ba sayidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, noo ngi bal xaq ñépp tey balu xaq ñépp. Yàlla na nu Yàlla boole jéggal. Di ndokkeel jullit yépp ci bisub ku tedd kii ñuy séentu, di bisub sayidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla nañu ci Yàlla yóbbu te ñu weesuwaat ko te fekk ko déwén. Muy jëmm joo xam ne buñ demee ci Alxuraan, Yàlla moo ñu wax kim doon. Yàlla moo ñu wax ne ba muy wax ak moom, daf ko ne: li ma la yónni ci kaw suuf, gudd gàtt, yërmande kese la. Wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin. Alamin nag bàyyiwut góor, bàyyiwut jigéen, bàyyiwut mag, bàyyiwut ndaw, bàyyiwut garab yi sax ak doj yi ak rab yi nekk ci biiram, yiñ mën a jaxasool ak yiñ mënta jaxasoo. Kon bàyyiwul kenn. Du yónnentub aw xeet, xeet sàngam, du yónnentub réew sàngam, ci ñépp la ko Yàlla yónni, boole ko mu ëndaale yërmande joo xam ne ji moom la doon dund ba nañ fi jógee, bàyyi ko fi muy wéy. Am na bis ñu ne ko: mushrikiin yi nga xam ne lu nekk teg nañ la ko, tey nga ñaan Yàlla mu faagaagal leen ñoom ñépp. Mu ne leen: inni lam ub'as la'ana, Yàlla indiwuma fi ngir may faagaagalaate, waaye innama bu'istu rahma, Yàlla daf ma fi indi ngir yërëm jaam ñi. Waxoon na it bis bu mu dajalee mbooloo mu bari: yaa ayyuha nnaasu innama ana rahmatun muhdaa. Man mii di wax ak yéen, moom yonent bi moo doon wax, du man mii, moom yonent bi moo doon wax ne yërmande la ju Yàlla may jaam ñi, buñ ko xamee ak buñ ko xamut. Yërmande ji nag, buñ ko bëggee tënk ci lu gàtt, fekkoon na aw nit defar ay bant, tudde ko Yàlla, di ko jaamu. Yett nañ ay doj, tudde ko Yàlla, di ko jaamu. Booba nit ñi amuñuy xel. Loo xam ne yaa ko liggéey ci sa loxo, muy bant, nga seet na nga bëgg mu mel ko, nga def ko na, di ko reyal ay xar, di ko reyal ay gëléem, di ko diis sa bopp, te buy lakk mënu fa jële boppam, day lakkaale. Loolu ak nit a fekkewu. Wala loo yett ci ay doj, bu taw bi ñëwee ba wala ma ñëw, mën na ko yóbbaale sayal ko, kooku mënalut kenn dara. Foofu la fekkoon nit ñi lu nekk lu kenn mënta tudd. Gannaaw ña ko doon def, am na si ñoo xam ne ay bokk lañ, dañ leen di suturaal ngir yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye lu ne def nañ ko nag, lu ne def nañ ko laata muy ñëw. Ak tooñ fees dell adduna bi, mbewte ak kenn ku ci nekk nu mu ko soobee rek mu jëfandikoo ko ci digganteem ak jaami Yàlla. Xàq juy dox diggante nit ak mbokkam nitam réer mër. Ci diggante boobu lañ fi indi yonent bi sallallahu alayhi wasallam, la ko Yàlla yónni. Yonent googu nee naa nit ñépp la, ab jullit ak kurul ab jullit, ñépp ca lañ, buñ ko xamee ak buñ ko xamut, mag ak ndaw, góor ak jigéen, ak yi ma tudd yépp. Mas naa jàng moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam aaya boobu suñu Borom di wax ci sootu Ibrahim, ne Seydina Ibrahim moo doon wax ak Yàlla di ko ñaan naa ko: rabbi innahunna adlalna kathiran min annaas, fa man tabi'ani fa innahu minni wa man asaani fa innaka gafurun rahim. Yàlla, li ëpp ci ñi ma dajeel jamono dañuy yàq suuf si. Yàq suuf, ku ko bëgg doo jël suuf di dëbb wala nga di ko taal, waaye nit mi Yàlla indi ci ko suuf mu nekkal ko fi, boo ko yàqee, yàq nga suuf si. Daal di cay tànn nag ne ko: ku ma ci nangoo topp, xamal na ci man la bokk ëllëg, ku maandu ci man it, xamal ne moom yaag mooma. Noonu lañ doon ñaan Yàlla, ñaan na Yàlla loolu bokk. Bis Seydina Isa ne Yàlla: gaa yaa ngi nii, in tu'adhibhum fa innahum ibaduk.
Koo ci teg mbugal mu metti fii jëm àllaaxira, xamal ne say jaama. Waaye soo leen jéggalee nag moo gën, moo ma gënal, moom laay ñaan. Damay ñaan nga jéggal leen, fa innaka anta al azizul hakim. Bi ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngee yaari aaya yooyu, dafa tuur ay xéewal ba nit ñi xam ko. Suñu Borom yónni Jibril ne ko demal ca Muhammad sallallahu alayhi wasallam, laaj ko ba xam li muy jooy lu mu doon. Ba mu ko ci yónni kat moo gënoon a xam li muy jooy. Jibril agsi, Yonent bi leeralal ko ko, ne ko daa gis ñu ñaana ñee te ñoom ca moom keneen du ñëwaat ginnaawam. Jibril dellu wax loolu suñu Boroom, ndax ba muy ñaan moom dane ummati ummati, Yàlla waxuma sama bopp, waaye sama xeet ñii ma fi fekk ak ñi ma fi fekk ñépp, Yàlla na nga leen yërëm. Jibril dem wax ko suñu Boroom, mu ne ko soo demee ne ko inna sanurdika fi ummatika wala nasuuk, na la wóor ne lu ma wax danaa ko def ëllëg, ku ci nangoo topp ci sa gannaaw du gis lu koy naqare ëllëg. Moom Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ne yonent bu nekk buy ñaan rek Yàlla tegal ko la muy ñaan ci kanamam. Am na si ñoo xam nag dañoo lu ne bërxër rek ñu daal di ñaan Yàlla, lu ne ñokket jóg rek ñu ñaan Yàlla. Nee na nag moom li mu war a ñaan lépp Yàlla daf koy denc ba ëllëg mu tinal ko xeetam wii. Xeet wi nag nee naa mooy doomu aadama yi, rawati ca nag ñi nga xam ne nangul nañ ko, waaye ñi ci nanguwut it du ca xool kenn, di ko xool bët bu dul bëtub yërmande. Ne moom li mu war a ñaan lépp day bàyyi ba ëllëg ba ñëpp ne ci ay tànk-tànk mu ñaan Yàlla mu yërëm leen. Dal ne nag ñaan googu nag ka ca gën a sañ a yaakaar mooy koo xam ne kii dund na ba faatu limaale boppam ci xeetu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, te ku ciy limaale sa bopp da ngay fexe ba doo bokkaale Yàlla ci dara, ci wax, ci jëf ak ci pas-pas. Yonent boobu sallallahu alayhi wasallam, yërmande ji ko Yàlla wàccee ci kaw suuf feeñ na sax ba ci ay noonam yi ko gënoon a xeex. Am na bis ñu ne ko in kaana hada huwa alxaq min indika fa amtir alayna xijaratan min alsama aw itina bi adabin alim. Lii ngay wax su fekkee noonu la, waaye tawali xal wala boog nga teg ñu loo xam ne kenn du ko mën a teggi. Yàlla ne ko lii ñuy wax nii dañoo xamul rek, waaye li feeg yaa ngi fi, feeg adduna yi dox ñu dina tudd Yàlla duutu mbugal kenn. Lam noonu teg gaa yi duutu ko ci teg kenn, duutu wàcce ay xal, duutu wàcce ab taw, duutu wàcce ngelaw luy rey nit. Wa ma kaana Allahu li yuadibahum wa anta fihim wa ma kaana Allahu muadibahum wa hum yastaghfiruun. Ku ci dellu gannaaw rek ne tuub na, Yàlla jéggal ko. Kon boog yërmande ji, wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin, saa su nekk day gën a firnde ba ci ay noonam sax Yàlla duutu leen teg mbugalum adduna di tukkal adduna li feeg ñu ngi tudd Muhammad. Te ñaata yoon lañ koy tudd? Ñaata yoon la ñuy nodd ci adduna bi? Ñaata yoon la ñuy liqaam? Ñaata yoon la ñuy taaya? Ku noddu liqaamut it ñaata yoon lay taaya ci buy julli tudd Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam? Am na koo xam ne ba muy firi aaya boobu daf ne Yàlla soreen jombante naa ak lool Yonent bi la mujj yónni te jamono des ba noppi Yàlla di wàcce woon mbugal, di ko mbugal xeetu Yonent bi gannaaw, ndax Yàlla da ko yónni rahmatan lil alamin wa ni'matan la azaban wa niqma. Xeet yi jiitu woon nag kenn ku ci nekk lu ne kundung rek mu ne Yàlla wan leen sa bopp, ndax moom day xam ne li muy wax dëgg la, wóor na ko ne su ko waatee wàcc ñu takk ko taxawal li ngay wax du dëgg. Moo tax mbugal mu wàcc faagaagal ñu bari daa yomboon lool. Danañuy gis ci mbirum Sayyidina Nuuhin alayhi salaam, fa kadabuhu fa anjaynaahu walladina maahu fi lfulki wa agraqna alladina kadabu bi ayatina innahum kaanu xawman amin. Ku bëgg a mucc na yéeg, ñii yéeg ñenn ña bañ ba doomam sax bokk ca. Wa naada Nuuhun ibnahu wa kaana fi maazilin ya bunayya irkab maana wala takun maa alkafirin qaala sa aawi ila jabalin ya'simuni min almaa qaala laa aasima al-yawma min amrillah. La ca topp topp ca. Bu Yàlla ne suuf li nga am ci suuf, li nga am ci ndox génne ko, asamaan loo am ci ndox taw ko, ndox dana bari. Kon ku àndut ak ka Yàlla déey rek fitna mën na koo jàpp. Waaye Seydina Nuuhin, Seydina Huudin alayhi salaam it Yàlla ne woon na ko fa anjaynaahu walladina maahu bi rahmatin minna wa qata'na daabira alladina kaddabu bi ayatina wa ma kaanu muminin. Kon suñ bëggee waxtaan, ku bëgg a waxtaane Yërmande ji Yàlla ëmbal nit ñi jaarale ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ab jullit du des, naafiq du des, ku dul ab jullit te gëm Yàlla mel mi ak lu mën a yor du des. Waaye rabi àll yi nga xam ne ñoom lañ dëkkal, yenn ñi di leen jaxasoo ak ñoom, yenn ñi dañ jaxasoo ak ñoom it, buñ la jàngalee la ci yonent bi defoon ñoom, da ngay xam ne yërmande kese la fi ñëwee woon. Bu dee ñi ma jëkk a wax muy naafiq yi, Yàlla xamaloon na ko turu naafiq yu bari yoo xam ne bi bu seen mu gis leen lu ëpp wenn yoon. Te su boobaa seen deret daganoon na. Naafiq mooy kan? Mooy njistal ci pas-pas rek ak ci jaamu Yàlla gi, waaye dara gëmu ko ci. Mooy koo xam ne day def li jullit yi def, di wax li ñuy wax, waaye xol ba nag benn tomb gëm Yàlla nekku ci. Yàlla nañu ci Yàlla musal. Yonent bi Yàlla xamaloon na ko tur yu bari, waaye teewul mu doon jëflanteeg ñoom nit ak nit. Nam leen doon jàjje nag mooy daraan def li ëpp ci ay waareem, day jàng aayaat yi nga xam ne day tëkku ab naafiq. Ñu ci baree bari nag gannaaw bi dellusi waat nañ ci moom, tuub, tuubal Yàlla, seereeloo ko. Waaye mënoon na ne diw mee naafiq la, diw mee naafiq la, waaye da leen suturaaloon. Kon yërmande ja day feeñ foofu, may leen paso bañ mën a wàññi ko waat. Waaye bu dee ñi nga xam ne yeneen diine lañ yore tam bàyyi ko ci suñu Borom, ba mu leen fekkee Madina, daf leen fa bàyyi di dund ak ñoom, di jëflante ak ñoom, di dem seeni xew. Ci misaal, bu ñu wéree dee mu seeti leen, xew ya àndut ak bokkaale Yàlla, ngénte wala céetal ci misaal, wala jaale ji. Waaye nag foofu dañ fay seetlu loo xam ne lu yéeme la. Lam mayoon ñooña mayu ko woon ñi nga xam ne dañoo dëkk ak moom di ay bokk te nanguwuñoo dugg ci lislaam. Ñooña moom da leen di tànnloo ñu dugg ci lislaam wala mu jëflante ko ak ñoom. Umirtu an uqaatila annaasa xata yashhadu an la ilaha illa Allah wa yuqimu salaata wa yutu zaka. Waaye bu dee ñeneen ña moom daf leen fa bàyyi woon ba mu am, ba diine am doole ba am doole, mu ne leen léegi nag ku bëgg a dëkk ak man da ngay joxe jizya, muy galak. Soo dee joxe galak moom kenn du la songu jóge ci biti, jullit ya lay aar. Ana fuñ mujj? Yaakaar naa ne dëkk boobee mu nekkoon di jëflante ak ñoom noonee, yaakaaruma ne kenn ci ñooña ma ngi fay yeewoo fi mu toll nii. Loolu nag mu yërmande ji ko Yàlla yónni woon ci nit ñi, mu yërëm ko ba nga xam ne ëllëg ki si biir ñee jóge ci ñoom ay jullit la ñuy doon. Moo ne lu jiitu loolu lépp jóge na Makka dem dëkk bu ñuy wax Taif, ndax sonaloon nañ ko Makka lool, mu yaakaar fa wallu lool, dem ñu teg ko fa lañ ko fay teg, ba mu jóge fa ci anam goo xam ne neexut a nettali ci tar. Ñaari doj yu mag yu nekk Makka ne ko su la neexee ci ndigalul Borom bi ñu màbb ci kaw dëkk bii ñu far niw rëdd. Mu ne Yàlla, Yàlla na nga fi bàyyi ñii, ndax ëllëg mën naa am ñu juddoo ci ñoom ñoo xam ne ay jullit la ñuy doon. Yaakaar naa Taif it kenn du fa doon leneen ab jullit di ko fisal fi ñu toll nii ci jamono ji ñu toll. Yàlla nangu na ñaanam. Kon ab jëflanteem ak naafiq yi suturaaloon na leen, digganteem ak ñi nga xam ne dañoo yor jeneen diine ju Yàlla jóge ci Yàlla, ba muy laata am doole ji lislaam amit, da leen faa bàyyi woon di maslaa ak ñoom ba lislaam am dooleem yilif, mu teg leen ay galak. Ku ko nangoo fay baax na, ku ko nanguwut fay nag nga seeti feneen foo jëm, waaye dañ lay bàyyi nga dem ci jàmm. Dem na ba ci Alxuraan di wax ak moom naa ko ci maandu gi nga am, ku ñëw ci ñooñu ne atte ma ak kii, atte ko bu la soobee, bu la soobut it nga yebal leen ca fañ yaakaar. Fa in jaa'uka faxkum baynahum aw a'rid anhum wa in tu'rid anhum falan yadurruka shay'a. Waaye bokk yi, bu dee wàllu jur gi la, bu dee ci garab yi moom, newoon na xare bu mettee mettee metti ba kenn dagg garab, bu xare bi mettee metti ba ngeen tere nit ki sawara woo xam ne daf koy ñaan ngir togg ca añ wala togg ca reer, bu xare bi mettee metti ba ngeen tere ko ndox moo xam ne bu ko naanu dee, te kat ñoom lay xareel. Bu dee ci jur gi nga xam ne ñoom lañu Yàlla booleel, Shaddad ibn Aws nee na wattu na ñaar yoo xam ne mokkal na lu bari ci wax yonent, waaye yooyaa ca raw.
Nee na wattu na ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mokkale na ci moom, mu ne loo gis Yàlla sàkk ko rek, lu mu mën a doon, ba ca Yàlla noppee, noppi naa ñaaw, lu rafet lay doon ba faw. Moo tax su ngeen tiimee ab gàtt di ko lewetal, na ngeen rafetal na ngeen koy lewetale, na ngeen ñawal la ngeen koy lewetale tam gaaw, ndax mu gaaw a dee. Loolu yërmande ju rëy la, waaye bu leen ko xorñooñal, tàmbali ba ci digg nga bàyyi muy fët-fëti, déedéet. Na ngeen dawal seen loxo tam gaaw te la ngeen koy lewetale ñaw ñaw lool. Waaye yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci boppam nee na am na jigéen joo xam ne ji borom teraanga la woon, baax lool, la ko naroon a dugal sawara bam tindul ko ko bañ bàyyi ko du yóbbu ko aljanna. Daa mas a jël janaab, mooy muus, yeew ko, joxu ko mu lekk, joxu ko mu naan, ba ab xiif ray ko. Kon li ñuy wax bëy daa gàtt waaye jur gi la. Muus moom sonal ca la ko Yàlla àttee ne kii nañ ko yóbbu sawara. Waaye yonent bi sallallahu alayhi wasallam xam na ne mën naa doon njuumte, mu ne Yàlla, Yàlla nañ ko yërëm, Yàlla yërëm ko. Mu ne am na koo xam ne Yàlla àtte woon na ko ci dundam mu war a dem safaan ba, waaye la ko musal moom itam dafa dimbale ci jur googu kenn, bàyyi ma yooyu kenn koo xam ne mënul boppam dara, ndax day dox ba agsi ci pindub teen, fekk fa dawkat këlbu bu mar ba nga xam ne mënta ta noyyi, mi ngi àppaat, tiim na teen bi, waaye mënul dara ci teen bi, mënul amut, mënta jukki, mënta laxu. Kookee xool ko ba xam ne kii daa soxlam ndox, ci njàngale Yonent bi la jànge, mu dindi dàll wam soloon aw bot, wut ay xànc takk ko ba mën a duy ndox, mu xëccal ko ndox, xol ko mu naan ba màndi, mu dem, mu dem. Yàlla ne kii yoon moom jaaroon la ko wàññi mooy yërmande jum am ci jur gi, te ci njàngale Yonent bi sallallahu alayhi wasallam la ko jëlee. Kon boog bu bisam ñëwee, nañ xam ne bisu waaja dikk na. Ñiy wax di bind bu yàgg ba tey, di wane ay melokaanam, di ca jooy, lu ko jar la, ndax ñii yoroon ay bant ak i doj di ko jaamu, bu dul woon Yonent bi feneen lañ jëm ëllëg. La ci ëpp wàññiku nañ ci nekkam ba nim dellusiwaatee Makka, ñépp far nangu. Waaye ñeneen ñi nga xam ne it fekku leen fi ci suñ jamono it, léeg-léeg nga wax ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci ay melokaanam, mu sukkandiku ca la nga ko wax, dem seeti ko ci Alxuraan ak njàngaleem, mu jóol ba tukku dugg ci diine. Kon leen lu ci nekk nañ koy joxee, man moo koy rafetal, ndax kay wax ma ngay wax dëgg. Waaye léeg-léeg ñu jox ko koo xam ne nañ ko koy wane mooy tax nit ñi foñ ko, te fekk ka koy wax waxe wut nam demee. Dañuy wax ne sex sump di ko macc, maccin wa dana tax sump wex, te moo ne sump cosaanam wexul. Yàlla na nu Yàlla defal dëgg ak topp, te fayal ñu ko ba faw, te xiir ñu ci tànk yam doon dox, ndax Yàlla moo ne woon mën na leen a gën a gaaw ay jéego, waaye xool leen fa mu doon jaar rek, ngeen teg fa seen tànk. Laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun xasanatun liman kaana yarju Allaha wal yawma al axira. Yaxfiru llahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina, amin.
Fàttaliku lu bokk ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, rawatina bis bi ko fi Yàlla indee, kenn ku dib jullit mënu ko bañ.
Yoon wu ñuy war a jaar ba mën a gañe Sëñ Tuubaa, gisaguma ko, seetlooguma ko.